ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.
Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi seetaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak, di leen bal ak, di leen ndokkeel. Am mbégte ànd ak yéen fii ci Touba ci ñaareelu ajjuma ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, jëwriñu Xaadim Rasoul, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ni mu ko digle woon ci ajjuma bee ñu romb, ajjuma tey bi noonu lañ ko amee. Bi 8 waxtu jotee fii nga xam ne mooy diggante jullikaayu it bi ak jumaay ji jàpp armel yi, ni ngeen ko gisee Baye Fall yi ñëw nañ fi tàmbali sikar si. Niñ ko waxee woon sax ci communication yi jiitu, fii la ñu fanaan si waajal lépp rek ngir bu waxtu wi jotee ñu tàmbali ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kuréeli sikkar yi bàyyi ko nañ ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi ba bitim réew, ñëw nag di yëkkati turu yàlla wi. Noonu ngeen ko déggee, la ilaha illallah. Ñu gis tam yeneen mbokki taalibe yi ñu ngi yor ay café di ko séddale, ñeneen ñi nekk ci ndox yi, ñeneen ñi nekk ci bernde yi, lépp tàbbi ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Niñ ko defee woon rek lañ ko fas yéene defaat léegi. Zikr saa ngi nii doon ay sàppe yu yaatu, ay kuréel yu yaatu ngir sàmbal suñu borom, kañ ko, tagg ko ci baatub la ilaha illallah bi nga xam ne ni ku ko dégg sa xel day daal di dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen niñ ko defee woon keroog rek, dugg gis kilifa yi, jëwriñ ñi ngànk liggéey bi ak lépp lu aju ci ndigal li. Di leen fàttali ne 8 waxtu lay doon ba 10 waxtu wala 11 waxtu. Buñ ca noppee xasida yi door a tàmbali nag ci kuréel jamono yi ñuy wax ak yéen ci biir jumaa ji, ndurusum alxuraanul karim mi ak xasida yi noonu lañ ko daal di tàmbalee. Incha allah tey jii nag dinañ dem ci ay gox yi fasantikoo, lu ci mel ni ay Daaru Xuddoos, Daaru Minan ak yeneen penc yi nga xam ne nii ay penc yu mag lan di dundal ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fii ci Touba. Di ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi, waaye moom sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, yàgg koo digle, mbokki taalibe yi yàgg koo jëfee. Kon ba ci kanam tuuti dina yaatu ku ci bàyyi. Yéen a ngi ci sikkar si tey jii ni ko sëñ bi digle woon, tey la ñaareelu ajjuma bi, kàddu yi ci tënk.
Waaw, sant yàlla rek, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi te wér, waaye di wax ne Sëñ Mountakha yàggam fi njëriñal jullit yëpp la, même ñu di jullit sax seen njëriñ la. Waaye di ñaanal jëwriñam yi Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall ak buntu kër Serap Fall yëpp, fukki buntu kër ak benn ñu ngi leen di ñaanal, ndax Sëñ Mountakha kat lim digle jàng alxuraan, sikkar, xasida, loolu njëriñal réew mi rek la, ndax moom kat saa su diglee rek jëfe, ndax Baye Fall moom ndigal rek. Maam Serap Fall denoon Sëñ Tuubaa dinaa la jox sama lépp, waaye sama yaar yi du ma la ko jox, mooy sama jom ak sama ngor. Waaye di ñaanal ñu ngi ko teg ci seen loxo, maam Cheikh Sikiroula moom Cheikh Chérif Assane Fall ak ñoom sëñ Daam Sooda ak taalibe yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ñu limee dañuy juum, di wax ne lii moom tawfeex la rek, fii ba màggal ga la wax, ndax sëñ bi moom Baye Fall la, ndax képp ku xam ne maam Cheikh Fall ak digganteem ak Serigne Bassirou, waaye digganteem ak njabootu Serigne Touba gépp, nga xam ne lii rek moo war a nekk.
Tey ñoo ngi fii rek ci diggante jumaa ji ak jullukaay it bi, bërëb bi nga xam ne foofu la Baye Fall yi di jëfe ndigal li. Ngeen gis kilifa yi ñëw nan, sëñ Gunda Fall di jëwriñ yi, sëriñ Basirou Fall alxuraan ànd na ak mbooleem taalibe yi ñëw fi nga xam ne nii moo di bërëb bi, toog di teewlu zikr bi ànd ak mbokki taalibe yi ñu koy ziar. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di leen ndokkel. Ay kaddu rek jëmale ko ci ndigal lu sell li nga xam ne nii tey gisaat nañ ci taxawaayu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi leen di fay tey di nuyu Cheikh Mamadou Mountakha te di ko siyaare bu baax a baax, Di ko ñaanal sama borom bàyyi ko mu yàgg fi. Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Moodu Mbenda, sama borom bàyyi ko fi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ñu yëkkati kàddu yi nag ci ndigalal sëriñ Cheikh Fall Cokke mi nga xam ni mooy fi nekkal sëriñ Mbacke Fall nekk ci sun kanam. Di sant bu baax a baax, di sant sëñ Muntaxa ci woote bii nga xam ni woote na ko te dara taxul lu bëgg a dimbali jaam ñi ak it bëgg jaam ñi gàggantiku ba delluwaat fañ newoon, ndax jamono ji mel na melakaan woo xam ni lu mel nii rek moo leen ci mën a dimbali. Ah, te yéen nit ki nag yàgg yendoo ko tuddloo Yàlla suñ borom ba jant bi soo, loolu lu ko gën a màgg amut. Tey loolu ku mënta def dara ci yow, def dara du yomb ci yow. Kon nag loolu rek la bëgg ci noonu. Kon nag nu itam nun góorgóorlu te laxasaayuwaat baax a baax rek te delloo suñ bopp ci démb, delloo suñ bopp ca mag ña, te xamit liñ tax a jóg, xamit li ñuy sàkku, xamit li ñu sëriñ bi bëggal. Ndax li ñu ko bëggal bëggal kat noo mën a am pas-pas sàkkul ko suñ bopp. Waaye bu ñu ko bëggalee te amuñu pas-pas dox jëm ca it, moom dana ko jariñ moom, waaye noonu du ñu amal njariñ. Kon nag li ñuy jariñ mooy lim nu bëggal nu xam ko te fas yéene féqu rek jëm ci. Ndax lu baax kat ku la ko yombalal ku ne moo la ko xañ, te xaw a dee rek ak coono bu metti moo koy tax a am. Kon nag yal nañ sama borom tayal boppam te sàmmal nu boppam ba li sëriñ bi bëgg ci noonu nu mën koo amee na mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf.
Damaa ñoo xam ne ñun ñëpp ay Baye Fall lañ, te Baye Fall buub moom daa bokk ci liggéey bi, te barab bi daa sell. Sëñ Moussa Mbar ni nañ simi dàll yi te simi mbaxana yi te fexe ba bam set. Ma jàpp ni mën naa see jaamu Yàlla rek, may for mbalit mi ak kaas ak AGT yi ak lépp loo xam daal mbalit la, nga xam ne barab bi buñ fi juyee rek jarul for. Loolu daal lañ jaayante di doo liggéey, di doo def ngir jëmmi sëñ Fallou. Waaw, loolu daal.
Jëfi tey jii yan kàddu nga ciy wax ci ndigal li tey ji ak zikrullah bi?
Ndigal li sant suñ borom rek, sëñ Muntaxa mënuñu koo fay. Yi sëñ Moussa Mbar rek ñuy jiital si lépp turu Yàlla bi ak salaatu ala nabi ak xasida yi ak Alxuraan yi ñuy jàng, li si jiitu Yàlla na fi sëñ Muntaxa Mbàkke wér, yàgg te wér, ak sëñ Amdi Moodu Mboone Fall ak njaboot sëñ Tuubaa yëpp ak jullit yëpp. Sëñ Muntaxa daa bëgg a dimbale jaam ñi rek, loolu képp a tax. Te yërmande ji mu dawal ba ajuma bu jot woote wul ko, mais lii jaroon na ajuma bu jot ñu woote ko. Mbar sëñ Fallu Mbàkke jërëjëf, Mbàkke jërëjëf, maam Seera Fall lépp mooma.
Waaw, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax rek. Ñu ngi ci ab yëg-yëg boo nga xamante ne nii ñu ngi ciy sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndax lii moom nag la nga xamante ni da koo woote ne kaay leen jël, kaay leen jël nag, ku di Baay Faal ku nekk te man cee teew nga ñëw teew ci muy li gën.
Di sant Cheikh Mountakha, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko, te xam ne liggéey bii liggéey la boo xam ne bu ñu gërëm la, bu ñu nangu la. Waaw, liggéey la boo xam ne nii bu suñu borom gërëm la, bu mu nangu la. Ñu ngi ñaan sama borom guddal fanam, yàgg wéral cëram, yàggal ko fi lool, yàggal fi am di Moodu Mbend mi nga xam ne liggéey bii nga xam ne moom la ko jox.
Di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi rek te wér. Ku ne dollee góorgóorlu rek te xam ne Baye Fall moom jub rek a ko war. Yàlla nañ Yàlla dimbali daal ban mën a jub.
Bis bi moom dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee bëgg dimbale jaam ñi, ndax li ne ci biir moo ko xam, ñun xamuñu ko. Waaye nag ñun li ñu xam mooy ñu sant ñu digal ñu jëf, ndax loolu mooy suñu njariñ. Waxtu boo xamee ndigal ñëw na ci ñun rek, sunu maanaam man na ne sunu mooy defar suñu mbir. Maanaam li ñuy dundal daal, nga xam ne mooy ñuy dundal, mooy dundal sunu ruu, mooy ndigal. Moo tax saa bu jógee sëriñ ñëw si ñun ak nu mu ñëwee rek moo ñuy dimbale. Rawatina nag bis mel ni nga xam ne day wax si këru la boole koog jàng xasida ak Alxuraan da cee rawate. Waaye ñu waxtu wu ne ndigal rek la ñuy déglu. Kon saa bu ndigal ñëwee rek man na ne la ñuy dundal ñu ngi ci, maanaam moo ñu suuxat. Ginnaaw ba loolu jàllee, lii day pas-pas boo xam ne fi lañ ko fekk, muy pas-pas boo xam ne pas-pas Cheikh Rafal ak sëriñ bi. Pas-pas boobu nag dañ ñu ko batale, dañ ko war a sàmm bu baax. Sàmm gi nag mooy li ma wax léegi rek, saa boo xamee ne ndigal jóg ne ñu takk su doog laxasaay, fas yéene sëñ bi li mu bëgg sëñ bi jëf, ndax ñun amuñu lu dul sëñ bi digal ñu jëf. Loolu mooy suñu mbir. Sëñ bi diglee daal lay sunu ndam ñun mooy ñu def loole nag ci la nekk nii. Bis la boo xam ne nag mën naa defar adduna bépp, waxuma la Sénégal, waxuma la Touba, waxuma la Mouride, waaye adduna bépp xaj nañ ci biir, ndax lépp aw yiw la. Yiw la woo xam ne Seex moom Muntaxa bëgg koo dimbale jaañi moo tax mu def santaane ñaari ajjuma yi mooy ji jàll ak jotaay yi, nan ko sikkar niñ njëkk sikkaru laa wala sikku laa akbar. Alxuraan ko wax, li gën a màgg si li génn si li doomu aadama def mooy sikkar, teg alxuraanu karim, teg ci xasida, te yooyu moo fi nekk ak tënk si ndigal nag, ndax loolu lépp su noppee si ndigal la ñu tënk, mooy jóg leen defi, ñu dem defi, te loolu mooy ñu jëriñ ñun Baay Faal.
Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di gën a fedd suñu laxasaay, di sant sëñ Jeex Fall ndigal mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ. Yàlla dogal ajuma ji yéen jàll ñoo ko bokk nekk ànd ko ak moom ci sikar si ak yëpp. Tey jii Yàlla dogal na wuute na ko, waaye teewul yónnee na fi ay xéewal, ay ndékki ñu ko na séddale fii léegi, ay berne. Am na yéen yu war a ñëw yoo xam day ñëw am Daaru Xudoos nga xam ne mooy buntam, yónnee na fa ay berne. Kon nag alhamdulilah, Yàlla ñu sëñ bi nangu liggéey bi, defal ñu ci jaamu Yàlla gu nang ñu ko sama borom waxee, defal ñu ngërëm sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, defal suñuy mbir fii ak fa jëmale barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, Yàlla suñu bool dimbali.
Ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii Baye Fall yi ñu ngi koy taxaw fii ci jullikaayu it bi. Ñu ngi sax ci biir njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp teew, taalibe yi ñu ngi zikkër noonu ngeen ko déggee. Ñu ngi toog ak Serigne Moustapha Fall Mbar, bokk ci njabootuk Serigne Amdi Modou Mbenda, xalif général des Baye Fall, moom sax moo ko fi teewal. Kon Serigne bi, ñoo ngi ziar di ndokkeel ci ndigal lu am solo li nga xam ne ni tey jii tabbiwaat na ci bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey jii ngeen koy taxawu taxaw bu mucc ayib, yan kàddu ngeen ci addu jëmale ci?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba, di siyaare itam Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanalit ñoom ñaar ñu yàgg fi te wér, ndax bu ñu fi yàggee te wér rek sunuy xéewal la ñun murit yi. Kon nañ leen ñaanal ñu yàgg fi te wér, ndax lii nga xam ne bii moom lay santaane muy turu Zikrullah, Baay Faal yi dong moomunu ko, murit yëpp la ko sant. Kenn ku nekk rek am nga ci wàll, murit yëpp la ko sant. Dafa tolloon nag Baay Faal mooy saxoo turu Yàlla, moo tax mu jaarale ko ci ñun. Waaye ku yaakaar Serigne Touba ci nga bokk, ci bis bii nga bokk. Kon nag na ci ñëpp teew te fas ci liñ bëgg, ndax lii kat li ci sëriñ bi jublu moom moo ko xam, li ci sëriñ bi jublu moo ko xam. Sunu defaru rek la bëgg, defarug àdduna ak defarug àllaaxira. Ñaan ci sëriñ bi itam mu may nu nawetub jàmm. Loolu rek la Sëriñ Muntaxa bëgg. Lim bëgg ci turu Yàlla wii mooy lépp luy ay jóge fi, luy jàmm rek ñëw fi. Loolu rek la sëñ bi doon wax. Kon ñu ngi jottali taalibe yëpp cantuk sëriñ Amdi ci mbooloo mii, ndax kat bañ déggee woote bi dafa mel ni kenn ku ne yaa ko moomal sa bopp, ndax li fi daje ci mbooloo tey bari na lool. Kon nag noo ngi ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ndax lii mu fi santaane kat sunu njariñ la. La ñu gënaloon sax te ñu bëgg ko mooy sëriñ bi wutal ñu bis bopp, saa yuñ ca yeggatee rek kenn du ñu soññi, waxtu wuñ ci yeggatee rek kenn du ñu soññi, dañ koy daal di xam ba at mu jot rek ñu def ko, ndax lii kat xéewal la, xéewal la gu jëm si ci ñun rek. Kon nag bu ñu sañoon at mu jot ñu def ko ñaari yoon mbaa ñetti yoon, ndax lu nuy dimbali dong la. Kon nag nu ngi leen di sant yéen itam.
إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باقي خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع.